Maman, sama fa jàpp na la de. Rafet na trop, macha Allah.
Yow xàmmee woo ma fa bii yaa ma ko joxoon.
Déggal, mais nag nu mu la jàppee nii moom xalaatuma ko woon.
Ah.
Rafet na trop. Ku jekkaa ko mal foofu tamit.
Merci, yaa ma ko jox. Eh, jonge dina ko sonal.
Mais namm naa la, namm yu xam nga, namm yu pataay obèse yooyu, namm yu ngande yooyu. Barki Yàlla moom laa la namm.
Waaw, boo fi toogee naan namm nga ma namm yu pataay yu bari, danga naa fekk xaw ma danga saytaane.
Eh.
Ah, namm la moo tax ma jël sama saak ñëw toog.
Baali nga toog rek.
Kañ nga bëgg ma ñibbi?
Doo toog umee koor gi fii yow tamit maman nag. Wéttali ñu tuuti.
Ndax yëg nga ne boo bëggee ma korité fii ci biir kër gi, ndax sama jëkkër ñibbi na.
Ah yow, monsieur bu nangul woon samay wax ak moom.
Xanaa.
Ah waaw, bëgg nga toog fii ci koor gi, ma lay toppatoo, nga def sa bopp buur. Saay soo yeewoo fëgg ma chéri ko, lii laa bëgg ndogoo, lii la sama xel bi nekk tey, lii laa bëgg a lekk, ma daw ci.
Déggal li.
Budget laa la jël beral ne ko nee de côté, rien que pour yow, defal lu la neex.
Ndax nga ne jéeg bu baax ni yow lay mel ci mim réew? Jéeg bu ma déggal ne yow lay mel, jëm laa roy. Ndax baax nga ci man, baax nga sama yaay. Sama yaay boo ko gisee démb gis ko tey, xam ne ñoo ngi koy toppatoo. Moo ngi lekk ba suur, mu ngi naan ba màndi, mu ngi tëdd di nelaw, yaa ngi toppatoo ay yéreem, di toppatoo boppam, di toppatoo ay takkaayam. Fu ma nekk sama xel day dal ndax yow. Man nag moom damaa waxatu sama bos, ndax musoo xëy suba ba ngoon jot te nemmeeku woo ma, di ma jëndal ay yére, di xool ci li ma nekk, te bu la neexoon doo ko def. Tey mun naa ne yaay taawu kër gi. Tey sa jëkkër a waroon nekk taaw, ndax fii ñun biñ fi nekkee balaa ma doon sëy, li ma doon xalaat chaque jour su ma sëy jee, Yàlla buñ ma oone ma kay xool sa yaay ni mu toll.
Astafurlah.
Waaw, ah kay, xam nga lu tax? Mbaxal guddi, ceebu keccax, pati pati yu bon yooyu nga xamante ne baaxul ci mag.
Ay maman.
Yo déglu rek, yooyu lañ doon jox sama yaay. Ba may sëy sama xel mi yépp sama yaay la nekkoon. Yàlla def nga ñëw duma toppatool sama yaay. Olof nag dafa am nu wax, nee na bu goro gërëmut, njëkk gërëmut, ku gërëm ku ne fimiste nga. Te man de gërëm naa, sama yaay gërëm na, te man xam naa ne say doom maay seen bàjjan. Yow daal dama lay ñaanal ba su jàmm ak salaam ba ma waxal la li ma la xamal.
Gis nga maman, bépp jeeg bi sëy li ngay ñaan Yàlla goro bu la gërëm, njëkki ak ci sa borom kër. Te bu demee ba toog nga wax ma li tamit lu lay sant Yàlla la rek ak gën a dolli, alhamdulilah lay wax. Yéen daal toog leen di gën a ñaan rek, ndax buy neex mu neex seen côté, xam ngeen loolu. À part loolu, loo bëgg a ndogoo tey?
Si wuy ma fi mu toll nii, dama jógee voyage ñëw sonn, mën ma commandé dara.
Yii boo defee loolu rey ma. Yii waxal li nga bëgg rek ma defal la.
Ooy, dangaa jonge. Man xam naa ne doo def lu bon.
Waxal li nga bëgg rek yow tamit, yow waxal rek.
Man xam naa la, xam naa, bàyyi ma bàyyi lépp solo, doo def lu bon.
Kon bàyyi ma ñëw defal la yëfi naar ak ni nga mën foo ne nga gën a mën a frankulaay toog rek yu nooy yooyu noonu.
Eh.
Maa ngi ñëw, yow ñoo faar.
Effectivement, boy, yow yaa gënoon tax yoo ma ñëw ci kër gi. Boy, li ma dégg ni yow yaa koy def ci kër gi yëpp. Yow boy, yow yaay kan? Te puis boy, yow kan nga? Yow sa démb fi la ñu fekk. Gis nga loo am tey, kii moo la ko jox. Léegi ok, am nga xaalis, yaay gérer gaale bi, paa bi ak mère bi ànd na ci ak yow, tu penses que yow yaa nekk ci kaw. Mais ni da ngay fàttaliku démb. Démb kii moo doon gérer. Sa grand frère bi lépp lu dul war ci gaale bi da ko doon def.
Mais tey neexul. Après voilà, dégg naa yow ak sa jabar ngeen nekk fii di ko sonal, di sonal jabaram. Mais boy, yow nit da ngay fàttaliku démb. Kii nag bu la waxul dëgg, man maa lay wax dëgg. Gis nga li nga nekkee, paa beeg mère bi ànd ceeg yow, nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Te xam naa ni kii ngay mën a jaaxal, mais yow booy, man mënoo ma jaaxal. Man je vous comprends pas quoi.
Yow da nga seytaane. Yow yaay kan? Tu te prends pour qui? Yow kan moo la permettre nga ñëw ne da nga expliquer sama diggante ak grand bi? Da nga seytaane. Wala moom moo la expliquer? Bu fekkee moo la expliquer li nga dégg la, maa tay. Waxal ak moom nga wax ko mu am jom. Benn loxo dafa metti. Mun ma fi nekk man kese di gérer mère bi ak suma jabar, sam papa ak jabaram moom ak moom. Bu fekkee loolu moo nekkoon say tànk, wax ko loolu na am jom. Yow da nga seytaane.
Non, attends, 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 man je suis pas ton égal, may wax ak yow ngay non.
Non, non, attends, non, Yow tamit.
Yow nga toog foofu di wax moo gën ci yow, boo jugee ma defal la bagage.
Mais yaa ngi dégg.
Seytaane waaw, nga culotté. Bu ma culotté yow nga juppé yow. Faire foutre.
Boy, dinaa xam ni may defee ak yow.
Yow koor gi moo tax defaluma la bagage parce que koor gi laa ci xaw a bàyyi xel, mais yow sinon doo génn gaale bi man ngay jéem a
Yow ay menaces nga may def.
Non, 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 xoolal, wuy ma.
waaw yow marde seytaane nga rek.
Kii bul wax ak moom dara. Te kii li koy corriger mi ngi ci kanam quoi.
Non, t'inquiète pas, kii dinaa gérer situation.
Seytaane.
Non,
Non, mais léegi nii nga koy bàyyi quoi moom.
non, kii li koy yaram ci kanam jërul sax wax dara. Nga koy seetaan rek.
Non, mais de toute façon faut mu ñibbi quoi, parce que sincèrement yii mënuma fi ñëw di ko fekk sa gaale.
Non booy, toogal ñu ndogu ba pare nga doog a dem. Fii sa kër la.
Non, non, mais sa frère bi énervé na ma.
Non, bu ko lijjanti yow tamit, ah kii bu ko lijjanti.
Man sama xol bi laa bëgg a wëccu ni.
Tijji buntu bi, man dama sonn, naaj bi dafa tàng.
Sama yaay de bu ko déggee dina tijji, waaye fekkee borom xol bu bon boobu duñu tijjil de, moom xol bee bon.
Da koy dégg de, waaye du tijji buntu bi.
Waaye ça fait l'occasion balaa sama yaay di tijji sax, xam naa ne sama yaay ñuy tijji ndax kii duñu tijjil moo xaale la. Ndax ku ko def ku ko wax la bëgg, te nit ki chaque jour bu defee lu baax waaw góor da koy jar. Kon man damay naan la waaw góor, dama lay jaajëfal ndax sa lu baax ji ngay def sama yaay, di ko toppatoo, di ko teral, di ko safoo, di ko ndamoo, def ko ni sa yaay bi la su ko jur, moom mooy fekk ba sama néeg bee. Sama yaay teraanga bi nga sekk ak moom ni nga ko jàppee yëpp maa ngi koy dégg. Te xam nga day neex tamit boo ko defee man la waa góor, ndax man awma ku dul sama yaay ak sama papa. Te nag dafa am lu am ma wax la ko, sama papa ngi ci yoon bi di ñëw, te sama papa tàng na tàng goo xamante ne hay sama papa Alkayda moo ko raw. Te bu gën a garaaw benn nopp la, sama papa ñaari nopp yi duñ dégg, benn bii mooy dégg, bu la xasee ba rëcc jeex na. Léegi nag dama bëgg nga def benn affaire, nga gaaw jënd ko balaa moo jeg si.
Ci naka noonu?
Ah, defal ko teraanga yi nga def sama yaay rek nga koy defal mu noppi nga am ko.
Kontaan naa si yow torop maman, parce que bu demee ba may def ay teraanga koy gis di ci wax, fierté la si ñun, parce que ñu jéeg bi sëy loolu rek la am. Gis nga pour cadre li may defal sa yaay daf kaa mérito, parce que damaa ñëw ci kër gi mu def ma comme doomam. Am na nu ma doon jàppee noo xam ne nii mën naa ñëw yëg sam bopp toog, mais comme daf maa boole ci boppam, ma boole ko sam bopp. Si sa cadre sa papa nag bu ñëwee tamit li ma waroog moom rek laay defoo. Ma mën ci moom daal dinaa ko def ci moom. Waaw, sëy moom tax a jóg tamit sëy.
Man sëyu xale yi nekkuma ci de.
Ah.
Xale yi nouvelle génération yi, ay sëyu toi et moi dans un appart. Man nekkuma ci yooyu noonu. Man damay boole ñëpp, goro njëkk ñëpp laa boole, sëy rek laay def.
Yow xale yi lay dékku waaye maga lay daan, man xam naa loolu. Tolof Njaay dafa ne ragal féete day xañ a wërsëg, maa féete ba daanu man. Waaw.
Waxu ko far rek nga fi wax nii ba toog.
Damaa far ndax nee nañ dompat sa set la bokk. E pat sa set la bokk, damaa sot. Xam nga lan laa bëgg?
Baal naa la.
Bés ni si tey boo ayeetut, boo ayee sangul ba set tëdd. La ngay defal sama yaay yëpp ma fay la ko, ma toggal la ba mu neex, tegal la nga lekk ba suur.
Lii neex na de.
Eh.
Waaye sa yaay sama loxo la xam.
Yow man dama doon togg balaa maa sëy di. Loo Togg rek laay
Loolu laa wóoru ba sa yaay sama loxo la xam. Dama togg sa bopp, ubbi leen.